Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ñu baaxoo di seetaan, di ñu topp waxtu wu ne, rawatina ci jataay bu tedd bii di Guy Mbind. Ñu ngi nuyu Cheikh Mamadul Muntaqa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di wax ni woote na bis boo xamante ni si boo dee xool ci àdduna ba mu doj kàpp, fii rek la amee, muy journée boo xamante ni si jàng alxuraan la ak xasida ak dikar. Loolu nag fii nga koy amee, xëy suba ba ngoon di ko tudd. Loolu jaamu yàlla gu rëy la, waaye tawféex gu rëy rëy la ci jaami yàlla yi. Kon ñoo ngi koy ñaanal moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ni mooy borom penc mi, nga xam ne ba ndigal li wàcceet daawoo mboolem ay rakkam ni leen bis bi nañ ko taxawal ci lépp nag, ci jàng xasida, waaye ci bernde, ci sikkar. Kon ñu ngi koy sant moom it ci taxawaay bu rëy boobu, di ko jaajëfal, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Lii nag boo ko xoolee, fédération bi nga xam ne ñoo ko taxawal, boole ak seeni rakk di liggéey liggéey bu am solo, muy fédération Cheikh Mouhamadou Lamine. Fédération boobu nag moo fédéré mboolem buntu kër Cheikh Mouhamadou Lamine, li ko dalee ci kër Serigne Modou Baara ba ci kër Sëñ Xaadim Awa Ba. Kenn ku ci ne sam mbooloo mi ngi ci biir takku liggéey ngir sëriñ bi. Waaye loolu nag ñu ànd ak seen jëwriñ sëñ Cheikh Baara Laat, nga xamante ni si fuñ àgg wala nuñ mel rek moom moo leen fa àggale ci ak mbaaxam ak mën a yaatal. Di ko sant moom it bu baax ak di ko gërëm. Waaye nag ñoom it ñu ànd ko ak seen rakk, muy fondation Cheikh Mouhamadou Lamine, sopp Cheikh Mouhamadou Lamine, ak fondation Zahabu Ibris ak Ahbabul Amin. Ñoom ñëpp ñoo takku ñëw ci penc mi fas yéene ko fee dundal. Loola nag mi ngi fii doog a am. Boo gisee ñu def ko, dañoo xam ne mbooloo mii li muy bari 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 bari, benn jëmm la ñuy xeeñcu, benn jëmm la ñuy topp, benn jëmm lañ yaakaar, muy Cheikh Mouhamadou Lamine. Kon nag bis bii buñ ko wootee def ko ci penc mi, kenn ku ci ne war ngaa takk laxasaayu dajale sa addiye, sa doole, sa xalaat, sa xel, lépp ñëw indi ko, ñu boole lépp muy benn, ñu fas yéene koo liggéeyal. Ku ñëw ci penc mi di nga gis ñëpp, kenn ku ne yaa nga sol sa déguisement di wane ni lii moo la représenté ci penc mi, waaye da ngaa ñëw liggéeyal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Mu doon jëf joo xam jëf ju rafet la nag, waaye terewul nag ànd ko sëti Cheikh Mouhamadou Lamine yi ci njiital Cheikh Mouhamadou Fadal moom sëñ Abdou Aziz Laat Bara, di jàmbaar lool moom it. Kon daal penc mi ñii ñoo xam ñi nga xam ñoo ko waafe fas yéene fee nekk di liggéey. Am na yeneeni xalaat yoo xamante ni si ñi ngi ko fiy am ngir bis bii bu ñëwatee ñu doon loo xamante ni si danañ ko waajal ci lépp nag, moo xam lu mu mën a doon, ci finance, ci xam-xam, ci durus, lépp daal bëgg nañ koo fee yaatal, gën koo taxaw bu baax a baax a baax. Di sant ñëpp nag, wax dëgg yàlla, bu sëñ Moustapha wootee ay rakkam ànd nañ ak moom, kenn ku ci ne joxe ci la nga man muy ngir jëmmi Cheikh Mouhamadou Lamine, di àddee ju am solo. Ginnaaw moom ba mu ko ubbee, loo xamante ni si def na ko fi ci lu am solo, loo xamante ni si taxawal na bis bi, ànd ko ay rakkam ñëpp nag. Dañuy bañ ni lim di juum, waaye ñëpp daal kenn ku ci ne dugal nga ci sa àddiya, dugal nga ci sa xalaat, dugal nga ci sa pas-pas. Waaye nag di sant nag Cheikh Basirou moom sëñ Xaadim Awa Ba, moom moog bis bi moom bañ ko dalee def ba léegi sëñ Muntaxa woote ko ñoo koy ànd. Moom danaan ñu bis bi wax leen ni ngeen ko bëggee ak nan ngeen ko xalaatee, ma defe ko noonu. Kon def na fi teraanga yu am solo, boole ko nag ubbi kërug boppam ni ñu fii seenu waañ la, li feeg yéen a ngi koy man di defar muy set, yéen a ko moom. Kon moom it ñi ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom yokk taxawaay bi, yokk pasas bi, yokk man-man bi ak mboolem ñi mu nekkal ci kër Cheikh Mamadou Lamine ak taalibe yi ak wëlëre yi ak am di jàmb yi. Di sant tamit ñi nga xamante ne si waxtu wu ne ñoom lu fiy xew ñoo fiy nekk di ko jël, te nga xamante ñoom biir Guy Mbind lañ nekk, muy Wakaana Xàqan ci njiitu sëñ Cheikh Baara mi ak sëñ Moussa Sey Mbacke Kajoor TV ak sëñ Saliou Fall Guy Mbind TV ak Saadatu Abraar ak ma Fatihul Jinaan. Ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Kuréelu xasida gi tamit ñu ngi ci ànd ak ma Fatihul Jinaan. Ñoom pas-pas bu mat sëkk lañ ci àndal, ndax dañoo defoon fédération boo xamante ni si 12 kuréel lañu woon. Kuréel yooyu nag ren jii dañoo jël seen décision bopp ni pencum Guy Mbind duñ ko fi dundalee, dañuy dem ba jumaa ja buntu kër sëñ Abdou Borom Daru ñu dundale ko fa. Ñoom seen pas-pas ak seen bëgg lu baax, ñu ne duñ génn ci penc mi di dem feneen. Lépp lu sëñ Baara woote ñoom fa la ñuy des, fa la ñuy nekk, foofu lañ koy dundalee. Nga xam ni 11 kuréel yëpp dañoo dem, ñoom rek ñoo fi des. Waaye boo ñëwee fii dana mel ni maanaam 11 kuréel yooyu dem kat feeñu ñu fi, ndax ñoom bi ñuy ànd ak ñoom di liggéey it.
Ñu baree bari xamuñu ne woon fédération lañ, Mafatihul Jinaan lañ xamoon, te ñoom suñ borom defal na leen tawfeex ba fii lañ amee lépp, fii lañ defee lépp, fii lañ xam, fi lañ ko continuer di ko dundale. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm ci taxawaay bi, ndax saytu nañ njàng mi, toppatoo nañ ko, def nañ ko lépp ci njiital sëñ Abdou Lahad Thioub, sëñ Ara Baye Galas Fall. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aousubillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne ñoo jàkkaarloog ñun ak ñi nga xam ne itam ñi ngi ñuy dégg, moo ngi leen di nuyu, di leen siyaara fii ci pàkk bu tedd bii di Touba Guy Mbind, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi alxalifatul am muy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, moom mi nga xam ne moo fi toogee jataayu Seyxul Xadim. Ñoo ngi koy nuyu baax te di ko siyaara, di ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala mu may ko fanu gudd loolu ànd ak wér-gi-yaram. Naka noonu itam la ñuy nuyoo borom pàkk bu tedd bi ñu nekk muy Touba Guy Mbind, di Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacké, moom mi nga xam ne moo fi toogee jataayu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñoo ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala mu may ko fanu gudd lool wu ànd ak wér-gi-yaram. Naka noonu itam di nuyu mbooleem kuréel yi nga xam ne ñoo daje fii tey ci pàkk bu tedd bi di fi dundal ndigalu sëriñ bi, ci njiital fédération Sahadatul Abrar, ci njiital Baye Mbaye Seck. Noo ngi koy nuyu baax te di ko siyaara, waaye tamit di nuyu soxna Waalo Mbàkke mi nga xam ne moo jiite mbooleem soxna yi, waaye di nuyu sëriñ Abdou Aziz Diop jëwrin mi nga xam ne moo topp ci Baye Mbaye Seck, ba noppi itam wëlbatiku di jëwriñu culture bi nga xam ne mooy Sahadatul Abrar. Kon moom itam ñoo ngi koy nuyu baax a baax te di ko siyaara. Xam naa sax ci kàddoom la ñuy waxee ndax ñoo topp ci moom. Bu ko defee itam nag noo la ñuy nuyoo mbooleem kuréel yi nga xam ne tey ñoo daje fii ci pàkk bi muy Guy Mbind, ndax kuréel yu baree bari ñoo lëkkaloo tey takkatoo doon benn, boole seeni jëmm ngir lan? Ngir dundal ndigalu sëriñ bi nga xam ne moo bàyyi ko ci Seexul Xadim Cheikh Mouhamadou Mountakha, muy kuréelu Mafatihul Jinaan dëkk fii ci Guy Mbind, ak fondation Cheikh Mouhamadul Amin, ak Ahibaay, ak Sahabul Ibris, ak mbooleem kuréel yi nga xam ne ñoo fasantikoo te aju ci kër Cheikh Mouhamadul Amin. Loolu dañ doon liggéey bu am solo boo xam ne wax dëgg yàlla tawfeex rek moo ci nekk. Ci loolu ci la ñu boolee mbooleem ñi nga xam ne ñooy organiser booloo doon benn, waaye tamit ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum culturel bi te mooy wàllum njàng mi, boole seen commission yëpp tey lépp di nekk génn kuréel. Bu ko defee ñu yëkkateendoo di tegandoo, mu doon liggéey bu am solo. Bi ñu xëyee nag door nañ njàngum alxuraan mi, jot nañoo ubbi nañu ñetti kaamil te ba léegi nii bàyyeegunu, ñu ngi ci xasida yët. Wax dëgg yàlla ñu ngi fiy jàng lim bu takkoo takku te ba léegi nii bàyyeeguñu. Dañoo taxawandi rek ngir mën a joxe waxtu sunu borom yi muy jullit ajuma gi, waaye bu ñëwee itam dañuy delluwaat ci liggéey bi. Lim bi nag moom mënees su ko takk te ba léegi nii bàyyeegunu. Kon daal lii nekk liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, waaye tamit di santaat ki nga xam ne moo joxe ndigal yi muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ci fasal bu baax a baax. Moom nag lim ci yéene ak lim ci bëgg moo ko xam, waaye ñun donga yi liñ ko ci fasal daal maanaam mooy mu yàgg fi lool te wér, yàgg koo santaane, nu yàgg koo jëfee. Waaye tamit di ñaanal sunu ñaari kilifa yi nga xam ne ñoo séq diggante Guy Mbind ak Daaru Xuddoos, muy Sëriñ Cheikh Bombali ak Sëriñ Moustapha. Ñoom itam ñoo ngi leen ci fasal bu baax a baax, ndax bis bi mën na lu ne. Li fi jib ci xasida ak alxuraan ak sikurula mën na lu ne, waaye nag ñun moom liñ ciy fas di ko ci jiital mooy ñaanal sunu sëriñ Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér, ak sunu ñaari kilifa yooyu, ndax ñoom bu fi yàggee rek mu baax. Naka noonu itam di ñaanal sunu kilifa yi nga xam ne ñoonu tàggat ci liggéey bi, jiite nu ci, toqe ñu ci, muy ku ci mel ne Baye Mbaye Seck ak Serigne Abdou Aziz Diop. Wax dëgg yàlla di ay jëriñ yoo xam ne ay royuwaay lañu. Kon nag ku am jëriñ yoo xam ne dañoo mel noonu, wax dëgg yàlla foo toll war ngay mën a takkaat sa laxasaay bu baax a baax. Di jaajëfal mboolem membre yëpp nag ñi nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi ba mel ni mu war a mel, ñoom ñëpp ñoo ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Bis bi daal wax dëgg yàlla tawfeex rek la, ñoo ngi sant bu baax a baax, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu yàgg nu ko fekkeloo, nu yàgg koo jëfe, te sunu borom defal ñu tawfeex. Kon ñoo ngi jéglu bu baax a baax. Xam naa kàddu yi xaw nañoo bett ndax jëriñ lañ bëggoon mu wax, waaye comme ndigal la moo tax ñu ne woon rek nan daal di profité jël kàddu gi joxe ndigal li, waaye lu ci dëng rek ñoo ngi koy jéglu bu baax a baax, waaye lépp loo xam ne nuru na ci lu jub noo ngi koy sante borom bi subhaanahu wa taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.